Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dhil habli al-matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Gannaaw bi nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfa Cheikhna Ahmad al Xadim, kaana lahu bi karamihi al baaqi al qadim. Noo ngi nuyu bokki jullit yépp ñu toog ci jotaay bi ak ñu nit déglu ci jumtukaay yi mbaa ñuy seetaan. Tàmbale ci nuyoo bi ndokkeel Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, ñaan suñu borom mu bàyyi ko sunu kanam, mu am wér lool, am kàttan lool, yàgg sunu kanam lool ba doon kiimaanu jamono. Te lim naalal Sëriñ Tuubaa lépp ci ay naal lépp sotti cole ci loxoom, tam jiite na ko lu yàgg, nu ànd ko ak moom. Di ko ñaan njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko ñaanal suñu bopp noonu dongee Sëriñ Tuubaa yépp. Ndokkeel yi daal Muxaddamatul Xidma ci yëngutu yooyu xam-xam yu am solo yii ñuy amal ci koor geek ci jumaa ji ak lu dul koor gi ci yeneen warab, di tasaare xam-xam, tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ni ñu ko baaxoo defee at mu nekk, li dale ci bis bi njëkk ci koor gi ba ci mujj, bis bu ci nekk rek dañ ca tànn benn tomb bu yitteel, jox ko benn boroom xam-xam bu ñu doyloo ngir xam guñ ko xam ci fànn googu, mu jotli ko ngir ñëpp mën caa jànge. Lii da ay muxaadaraat, muy ay conférence des thèmes yu ñu tànn, yi doon ay durus, muy ay bind yu ñuy joxe, yi doon ay fatawa, muy laaj yu ñuy laaj ak a tontu. Jotaay tey bii nag di 23eelu jotaay, waaye di 23 fan ci koor atum 1447, dafa 15 fan 3 ci weeru mars atum 2026. Tey nag dars la, maanaam bind la bu ñuy joxe. Li war a waxtaane mooy al libaasu wa zinatu xasaba dawaabit shar'iyya, maanaam wàllum col ak waajtaay akum sañse, ana fan la ci ab jullit saña yam, maanaam fan lan la ci sant ab jullit. Xam nga jullit, lislaam daf ko tënk ci lépp. Ab jullit du fu ko neex dem, du lu ko neex wax, du lu ko neex jëf, waaye du lu ko neex itam sol. Leen lu nekk lislaam daf ca tënk ab jullit ne ko yem fii, yem ci fii, lii nga ci sañ, lii nga ci sañut. Fànn gi ñu ci tànn nag tey mooy fànn koddaay, muy am col ak waajtaay, wala nga ne sañse, ana fan la ci sam tënk ab jullit, fan la ci war tàmbale, fan la, lan moo ci daggan ci moom ak lan lañ ci xaraamal ci moom. Kiñ tànn nag ngeen waxtaane ko, def naa du ko ñuy xamle fii, barab bi miin na ko, bokk ci ñi def bayaan yi ci ajjuma yi, waaye bokk it ñi nga xam ne itam jotaay bii mu toogee nii yàgg na ko tooge ci koor yi fi jaar yépp, di ko xam ne yëngatoom yépp xam-xam la. Daara si Murtala jee nekk ca Thiès, muy Azhar, moo ne ca bopp ba, yor liggéey ba, deb jàngalekat, deb gëstukat. Moom la ñu tànn muy Sëriñ Fàllu Buso, moom Sëriñ Cerno Buso, moom Sëriñ Afi Buso, moom Sëriñ Buso bi. Defe naa ku ñu xam la ni ma ko xamee, ñi ëpp ci jotaay bi noonu lañ ko xamee, mbaa sax ñu xamee ko noraw ni ma ko xamee. Kon moom la ñu tànn. Yaakaar naa bu ñu ko teewloo bu baax a baax baax, nañ ko bàyyi xel, xam tom bu am solo lañ, ndax bind la lay joxe. Bind nag da ngay déglu, di jàpp, di noter, soo fa jógee nag fas yéene jëfe ji ko. Kon li waxtaan lu am solo, kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, déglu. Suñ ko dégloo te teylu ko, yaakaar naa ku fi jógee da nga loo fi jële loolu amal njariñ ci fànn googu.
Donc duñ ko del ko daal bàyyi kàddu Sëñ Fàllu, kon nga nuyoo daal tàbbi ci waxtaan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara ci weer wu tedd bi, di leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla mu nangul ñu mboolem jaamu guñ ciy def. Di nuyu Sëriñ Mamor, di ñaan Yàlla li ñu fi wax lépp mu nekk ibadatan xaalisatan li wajhihil karim wa xidmatan maqbulatan ladal abdil xadim. Di nuyu waa daairatu Muqaddamatul Xidma, di ñaan Yàlla nangu mbooleem jëf yu baax yi ñuy def. Di dikk nag ci waxtaan wi nga xamante ni moom lañ ñu santoon, mu jëm ci col ak waajtaay ak i àtteem ci sariya. Col ak waajtaay ak i àtteem ci sariya. Buñ ci bëggee waxtaan nag, ci ñeenti tomb lañ koy tënk. Bu ñu amee luñ lay taayal waxtaan wi ba noppi, danañ jël tomb boo xamante ni mi ngi jëm ci góor ak jigéen, lu leen sariya rëddal ci ay àtte yu ñu bokk tam jëm ci ak col ak waajtaay, muy tomb bu njëkk bi. Bu ñaareel bi, ñu bëgg cee waxtaane lan la sariya tëralal jigéen rekk ci wàll ak col ak waajtaay, muy ñaar. Bu ñetteel bi di lan la sariya tëralal góor jigéen ci wàll ak col ak waajtaay, muy ñetteel bi. Ñeenteel bi nag xëy na moom la ñu mujje, mooy yi xew léegi ci wàll ak col ak waajtaay, nu ko sariya gise ak lu ci ay àtteem. Bismillahi rahmaani rahim. Li ñuy wax waajtaay, ñu koy wax sañse, mooy li nga xamante ni nit ki daf koy dolli ci jëmmam walla ci ay yéreem ngir mën a gën a am waajtaay bu rafet ci kanam ña koy gis. Benn muy ay takkaay yu muy sol, walla ay yére yu muy sol, walla ba ci tusngalu, walla ba ci fuddanu. Muy mbir moo xamante ni itam nag boroom bi bind mbindeef yi moo ko digle. Laaye 31 ci suratul Araf: xuzu zinatakum inda kulli masjid. Sunu boroom nee na su ngeen bëggee dem ci jàkka ngir julli ji, na ngeen jël seen waajtaay, maanaam na ngeen fexe ba taaru. Kon du sikk. Set ak taaru nag ba tey itam lislaam daf koo digle ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ma ngay wax ne yéen jullit yi, na ngeen xam ne Yàlla aji taaru la, te noonu la bëggee itam lu taaru ak lu rafet. Kon ñu xam ne foofu itam lii ñuy bëgg a waxtaane luñ war a bàyyi xel la. Li ñuy jàppe taar nag, di ko jàppe sañse léeg-léeg, dafay wuute ci diggante xeet ak moroom ma, aw nit Ak yeneen nit. Maanaam léeg-léeg nga fekk aw nit ñu jàppe dara ab taar, jàppe ko waajtaay, jàppe ko sañse, te boo demee ca weneen xeet duñ ko jàppe noona. Loolu nañ ko njëkk a xam buñ dee waxtaan ci lu jëm ci col. Ndaxte misaal mi ma ciy joxe rek mooy fii ci Sénégal miinuñ fi góor gu woddu di dem ci jàkka. Ku ko fi def, kàddu dal ci sa kaw. Góor gu woddu di dem ci jàkka, ñu wax ko mu ne dama toilette, loolu mënuñ koo dégg. Moo ne day boo demee ba ci suñ mbokk jullit yi dëkk Asi, ci réew mu ñuy wax Malaisie, góor ña dañuy woddu te dañ koy dugge jàkka. Nga dem ca suñ mbokk jullit yi nekk Indonésie, góor ña dañuy woddu te dañ koy sañsee di dem ci jàkka yi. Nga dem ci ab xaaj bu rëy ca Thaïlande, ñoom itam dañuy def noonu. Nga ñëw wàcc ba ci Afrique, nga dem fu mel ne Somal ñu koy def. Kon ñu xam ne lii nga xamante ñun jàppe nañ ne du sañse, njiital réew sax dana ko sol feneen di ko tertoo ay ganam yam gën a fonk, te ab sañse lañ ko jàppe. Loolu li ma ci bëggoon wax mooy ñu xam ne li ñuy jàppe sañse ci suñ milieu bi ñu nekk ak xeet bi ñu nekk ci la ñuy waxtaan. Loolu tax nag xàmmee ko dana tax léeg-léeg doo juum, ndax ñooñee nga xam ne tuddal naa leen ko te ñuy ay jullit, suñ jóge woon seenam réew ba ñëw sol seen colka googee muy ay góor yu woddu, boo leen leen du ngeen dugg ci jàkka ji ngir ne maanaam li ngeen def du sañse, da nga leen jaaxal. Kon loolu lu mat a xam la, ne sañse ak toilette ak lañ jàppe ne mooy waajtaay day wuute diggante nit ak moroom ja, léeg-léeg sax dana wuute diggante xeet yi ak yeneen xeet yi. Ñu xam ne itam bëgg a jekk ak bëgg ab taar ak bëgg takkaay, Yàllaa ko bindaale jigéen. Bëgg a jekk ak bëgg taar ak bëgg ay takkaay, Yàllaa ko bind jigéen. Loola dana leer ci laaye 18 ca suuratu Zuxruf: awa man yansha'u fil xilyati wa huwa fil xisaami ghayru mubin. Am ñu jàng awa man yunasha'u. Loolu kat mooy borom bi tabaaraka wa taala ñi weddi ñi am na ñu noon malaayika yi ay jigéen lañ. Borom bi weddi ko ne du ñuy jigéen, ndax mu ne moom borom bi sax mel na def laaj ne lu tax weddikat yi bëgg ma féetale jigéen mi nga xam ne daa sosoo ci bëgg taar ak bëgg takkaay, te bañ maa féetale lañ fonk te muy góor ñi. Kon loolu ñu xam ci ne buñ gisee jigéen di bëgg ab taar ak bëgg ay takkaay, bëgg sañse, ñu xam ne ci bindam la bokk. Loolu itam nag diisu ko ci yedd moom jigéen, ndax dañ koo sàkku ci moom sax muy sañse ak di fexe ba rafet ci kanam boroom këram. Ndax bokk na ca lañ tagge woon ab jullit, yonent bi tagge woon ko ci, nee na woon: mastafaada al mu'minu ba'da taqwallahi azza wa jalla xayran min zawjatin saaliha. Nee na jullit bu ragalee Yàlla ba noppi gisut ci moom lu gën ca moom mu am soxna su yiw. Di lim nag soxna su yiw lan mooy ay melokaanam, mu ne mooy ka nga xamante ni su ko boroom këram digalee lu baax mu gaaw koo def, waaye su ko xoolee itam gis ci moom lu ko bégal cib sañseem akub taaram. Loolu nag moo tax ñu andi xadis bi muy wa in nadaraha sarrathu, mooy su ko xoolee gis ci moom lu ko bégloo ngir ab taaram. Kon jigéen du ku ñuy ledd yedd ci boo bëggee ay toilette ak yu mel noonu. Kon kay la ma ta waxtaane mooy jigéen ju am xel tey jullit war naa xam kon naka lay sañsee ak ci lan lay sañsee, ak su sañsee ba noppi Ku ko sañ a gis. Ñett yi moom jullit bu jigéen bu nekk war na cee am tontul boppam. Nan lay toiletoo, nan lay sañsee, ak ci lan la dagan mu sañsee ca, ak bu sañsee ba noppi nag kan la ko war a won. Yooyu nag buñ demee ci suuratu Nuur laaye 31, borom bi dafa firim fàcce loolu. Mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waxal jigéen ñi nga xam ne dañoo gëm, nee leen ñuy damm seen ab gis ba buñ xool lu araam, nañu wattu seen pëy, te bu ñu feeñal seen ab taar ci lu dul la nga xam ne moo ci munta ñàkk a feeñ, te nañuy muuru, te bu ñu dee feeñal seen taar ba munta ñàkk a feeñ nag, muy taar bi féete kaw, ndax taar ba féete biir borom këram dong nga ko sañ a gis, waaye taar bi féete kaw lu mel ne xar kanamam, lu mel ne ay tenqam, lu mel ne ay loxoom ak yooyu, ñooñu am na 12 nit yoo xamante ni sunu borom nee na jigéen bu toiletoo ñooña kat dafa dëkk ak ñoom, mënuñu koo moytandiku te moom te mënu leen moytandiku, kon may na leen ñooña, may na leen ñu gis yooya ca moom. Ñooña nag ñooy ñan? Mooy borom këram ak way juróomu góor ak njaboot ak soxnaam ya, njaboot ak borom këram laay wax, ay doomam yu góor ak ay doomam yu góor, moom ci boppam moom jigéen ji sañ naa gis ab toilettam, ak ñi nga xamante ni borom këram ñoo leen jur te ñi ay góor sañ nañ koo gis, ak i mbokkam yu góor ak mbokkam yu doomi mbokkam yu góor ak doom yu góor yu mbokkam yu jigéen, ak jigéen ñi nga xam ne moo leen yilif ak ay jaamam, ak góor ñi nga xamante ni amuñ soxla ci mbiram jigéen, ak xale yi nga xamante ni mesooraguñ, xàmmeeguñ luy bànneex ak yu mel noonu. Yooyu nag boo ko gisee borom bi firim fàccee ko noonu, dafa bëgg buñ dammee seen ab gis ñoom jigéen ñi, duñ xool awray kenn, duñu xool loo xamante ni dëgganut ci ñoom ñu xool ko. Buñ wattoo seeni pëy itam duñ ca def lenn lu araam lu Yàlla araamal. Buñ bañee feeñal seen ab taar ñeel góor ñi itam, lañ cay mata mën a feeñal mooy ñoo ñu ma la tuddoon muy 12 nit yi. Te taar bi féete kaw la ñuy mën a gis, waaye ba féete biir moom seeni boroom kër rek ñoo ko sañ a gis. Kon loolu itam ñu xam ko ci jigéen, may nañ ko mu taaru ak sañse, waaye bu ko defee taar ba féete biir boroom këram rek moo sañ am sañ-sañ ci gis ko, waaye taar ba féete bitti nag ñam dëkkal te munta teqalikook ñoom, ñoom itam mënuñoo teqalikook moom, muy 12 nit yooyu ñu tuddoon, ñooña lañ may ñu gis ko. Kon nag foofu li may fi tudd fii ngir Sénégal, sunu borom bu xasee lim ba taxaw ne ñii laa tudd, foofu rek la jore yam. Waaye nag nañ xool Sénégal ba xam nag biir ñii mu tudd day, biñ tàmbalee ba ni mu jeexee tudd ci nijaay, nijaay bokk ci. Kon nijaay ak jarbaatam bu jigéen, nijaay amul sañ-sañu xool tuwaaletu ak sañseb jarbaatam bu jigéen boobu, muy benn ak Sénégal niñ fonk nijaay. Waaye nañ bàyyi xel loolu. Doomi nijaay ju góor amul sañ-sañ gis ko ndax bokkut ci ñu Alxuraan tudd. Doomi bàjjan ju góor itam amul sañ-sañ ci gis taar boobu. Kon ñett ñooñu nga xam ne Sénégal ñoo leen fal, nga xam ne loo ñu wax ñu ne sa doomi nijaay ngi nekk wala sa doomi bàjjan ngi wala kii sa nijaay la, ah dëgg la, jege nañ, waaye nag ña Alxuraan doon lim moom ñett ñooñu boolewuñu leen ca. Ñu xam ne itam taar boobu niñ teree jigéen mu koy gaaral góor ñu dul ñam ca wax, niñ ko teree lañ teree itam góor itam mu koy gaaral jigéen. Jigéen waru koo gis ci góor, góor itam waru koo gis ci jigéen laa bëgg a wax. Ndax xadis bi ñuy bëgg a wax nee na Ummu Salama nee na moo Maymuna dañoo nekkoon fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bañ fa nekkee sëñ Abdullahi Ibnu Ummi Maktoum ñëw dugg si fa, te fekk ne sëñ Abdullahi Ibnu Ummi Maktoum moomu Silmaxa la woon, daawut gis. Waaye ba muy dugg si, yonent bi xam ne mi ngi ñëw, yonent bi dane soxna Umu Salama ak soxna Maymuna: "Muuru leen balaa sëñ Abdullahi mii di jàll si." Ah, ñu daal di muuru. Bañ muuroo ba noppi, ñu ne ko: "Ah, waa yonent bi, ñun de am nañ luñ jaaxal, ndax moom ginnaaw silmaxa la, du ñu gis, luñ ciy muuroo?" Alaysa huwa a'ma la yubsiruna. Waaw, moom silmaxa la, du ñu gis, kon luñ ciy muuroo muuroon te ñun yoon yow yonent bi? Yonent bi ne leen: "Awa amyawaani antuma alastuma tubsiraanihi?" Ndax yéen ñaar ñii, muy yow soxna Umu Salama ak soxna Maymuna, ndax yéen da ngeen a silmaxa? Lay tontu la mooy déedéet, silmaxa wuñu. Mu ne leen: "Yéen a ngi koy gis di." Kon lañ tere woon góor, moom lañ tere jigéen, loolu nañ ko xam moom itam. Kon tomb bi ñuy njëkk nag mooy góor ak jigéen, lu leen sariha rëddal ci ay àtte yu nu bokk ci sol ak sañse. Sart yi ñu bëgg a wax, góor ak jigéen ñoo ko bokk. Bu dee lu ñuy digle, ñoom ñaar ñépp lañ ko digal. Bu dee lu ñuy tere itam, ñoom ñaar ñépp lañ ko tere ci col ak sañse. Ba ci njëkk mooy digal nañ leen ñoom ñépp ñuy suturaal seen awra ci seen ak col. Muy benn. Góor awraam la nga xam ne lum sàggan sàggan mënu koo ñàkk muur, mooy li tàmbalee ci jumbaxam ba ci bëtu womam. Bu dee jigéen nag, léppam awra la. Loolu nag fañ ko teg mooy suratul Araf ca laaya 26: yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasa yuwaari sawaatikum wa riisha wa libaasa taqwa dalika xayr. Sunu boroom nee na moo ñu wàcceel ay yére ak mbalaan ngir mu mën a suturaal li ñuy bañ ku ko gis. Kon ñu xam ne suturaal awra, wut ay yére ngir suturaal awra, niñ ko dugale digale góor, noonu lañ ko digalee jigéen, muy benn ci yiñ bokk. Bu ñaareel ba, ñoom ñaar ñépp dañ leen digal buñ dee wut ay yére, ñu moytandi ko wut yére yoo xamante ni puukarewu ñoo tax ñu koy wut, wala bëgg ciwte, wala bëgg ku ko naw, wala ku leen naw. Nañuy moytandi ko yére yooyu itam. Te mooy yére yoo xamante ni boo ko solee da ngay ràññeeku ba ku la seen ca digg mbooloo man la faa ne ceppet nekkee diw sàngama, te dara woonu ko mooy yére yooyee, rawati nag soo ci jubloo puukarewu ak wonewu. Loola dañ koy tere, ndax inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur, Yàlla bëggut kuy puukarewu. Kon bokk na kon boobu mooy sàttam ñaare bi nga xam ne ni niñ ko teree, niñ ko digale góor ni lañ ko digale jigéen, niñ ko teree góor itam ni lañ ko teree jigéen. Ñetteel ba, ñoom ñaar ñëpp itam, muy góor ak jigéen, ci seen ak col dañ leen ci tere ñu bañ a nuroo kenn ci ñoom di fekki moroom ja ci col. Góor bu muy sol lu jigéen, loo xam ne jigéen a ko baaxoo sol ci milieu ba mu dëkk. Góor itam, jigéen bu muy def loolu, waaye góor itam bu muy def loolu, ndax yonent bi moo rëbbu góor guy sol lu jigéen baaxoo sol. Moo rëbb itam, mooy génne ci yërmaande Yàlla jigéen joo xam ne day sol loo xam ne góor a ko baaxoo sol. Laana allahu rajula yalbasu libsatal mar'ati wal mar'ata talbasu libsatal rajul. Kon loolu lañ fay dégg ne mooy góor wërta sol tiise jigéen, muy benn tiise jigéen, tiise boo xamante ni milieu bi fi ngay dund dañ ne jigéen ñoo ko jagoo. Yow góor ak jullit, bul dem dagg ca def ko mbubb. Muy benn. Góor du sol tiise jigéen, waaye jigéen itam du sol tiise góor. Ah, kon itam waaye góor itam mën naa jël tiise boo xamante ni góor moo ko yayoo, moom lañ ko jagleel, waaye nag bu mu ko ñaw, bu mu ko dagg, bu mu ko ñaw ñawiinu nañuy ñawale jigéen. Jigéen itam bu mu fab tiise boo xam ne tiiseb jigéen la, mu koy ñaw ñawin woo xamante ni noona la ñuy ñawale góor ña. Kon Ñaari mbir a ngi foofu yoo xamante ni yuñ leen tere ñoom ñaar ñépp la. Buñ bokki tiise, buñ bokk nañ leen koy dogale na ko téyër ba di ñëwe. Ñeenteel ba ci ñu leen digal wala ñu tere leen ko ñoom ñaar ci col, mooy seen ak col nag nañ fexe fexe ba mu niroog col ak jullit. Jigéeni jullit day sol col ak jullit, góor ak jullit moom itam day sol col ak jullit bu góor. Moo tax nag dañuy moytandiku lool lool ci góor ak jigéen buñ dee ay jullit ñuy sol col goo xamante nii màndargam ñu dul jullit da caa nekk. Bu mu ne ci bëggoon jox misaal, col goo xamante ni wala tiise boo xamante ni ay croix moo ca ne, dañuy tere jigéeni jullit mu koy dagg di ko def ay yére. Dañuy tere itam góor ak jullit mu koy dagg di ko def ay yére. Fu ñu ko teg nag mooy Abdullah ibn Amr ibn As nee na dama amoon ñaari yére yoo xam ne dañ koo suub suub bu xonq, te fekk lañ ko suubee jigéen ñi lañ ca baaxoo woon di suubale, te yéefar yi ñoo ko daan sol. Ba ma yónnente bi gisee ne ma summil lii nga sol, mu xam ne kon day bañ mënurool ak col ak yéefar yi. Juróomeel ba ci nga xam ne tere nañ leen ko ñoom ñaar ñépp, muy góor ak jigéen, ci seen ak col, mooy bu ñu ëppal nag. Bu ñu ëppal, ëppal mooy la nga waroon def mën nga koo def mu yem, nga xabaabal ba def ci lu ëpp. Yére boo xamante ne 100,000 lay jar daal, jërta sol nag, muy góor wala muy jigéen. Ndax yonent bi moo ne woon li leen Yàlla wërsëgale man ngeen cee lekk, man ngeen cee sarxe mu lew leen, waaye man ngeen cee sol, waaye bu leen yàq, bu leen ëppal, bu leen ci lu itam puukarewu. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel. Kon juróomi mbir a ngi noonu yoo xamante nii buñ ko digalee góor, digal nañ ko jigéen, buñ ko teree góor itam tere nañ ko jigéen, te ñoom ñaar ñoo ko bokkale. Muy tomb bu njëkk bi. Tomb bu ñaareel bi nag mi ngi jëm ci ana yan tëraliin la sariya tëral te jagleel ko jigéen rekk kot dong ci col. Yi nga xam ne jigéen rekk ko moom, ba ca njëkk mooy la muy sol na muur mbooleem yaramam wa, na muur mbooleem yaramam wa. Lañ baaxoo di ko muur ci yaramu jigéen, na ko yére ya muur ba mat sëkk. Muy benn, na muur mboolem yaram. Ñaareel ba itam na yaatu, na yaatu te bañ ne samax samax nag ëpp ba jéggi la yow. Na yaatu mooy na bañ a yem képp ci cëri jigéen ji nga xamante ni ku ko seen xam ne cër bi fii la tàmbalee, fii la yem, loolu la ñuy bañ. Waaye waxuñ ne la nga defal ko sëmbaxal boo xamante ni kenn xamatul lu muy nuru. Waaye la ñuy bañ daal mooy mu yem képp ci cëri jigéen ji ba nga xamante ni koo xam-xam koo xool xam ne cër bi fii la tàmbalee, fii la yem. Ba ca toppaat tam ci col ak jigéen, na nekk lu fat, lu fat. Waxuñ lu tal, ndax lu tal day lor góor di lor jigéen, ndax bu tàngee ñu solloo ko tal moom da koy lor. Waaye na fat, na fat liñ ci jublu mooy na bañ a yaraax ba nga xamante ni ku ko xool seen cër ya ca biir. Loolu la ñuy bañ ci colam jigéen. Bu mu nekk itam te buy génn itam bu mu sol yére yuñ cuuraay wala yuñ xeeñal parfum. Bu mu nekk itam yére yoo xamante ni puukare woo tax, comme nañ ko wax woon fële ci sarteñ bokk ñoom ñaar ñëpp. Sartam ñaareel bi nga xam ne jigéen rekk ko moom mooy su dee waaj ak di sañse nag, na seet la sariya daganaloon ne ko may naa la nga tuwaaletu ca, nga sañse ca, mu tànn loola te bàyyi la ca des. Jigéen am na sol sañse, am na sañ-sañ ci sañse ci lu mel ne ay wurusi ngalam, lu mel ne or, lu mel ne xaalis, ba ci jamaa sax. Waaye loolu lépp nag bum ci ëppal ba nga xam ne koo gis xam nag yàq la. Nii lenn ci jigéen ñi def ne takk na ba takk lu toll ne kilo ci or, loolu sax moom wax dëgg ak wéradi la gën a jege sax.
Waaye lu yem ku nekk xam na ko. Kon loolu may nañ ko ko. Naka noonu itam may nañ ko mu fuddanu wala mu cuuraayu wala mu xeeñoo gët wala mu tusngalu wala mu suub kawaram ci lu xonq wala lu mboq wala loo xam ne dafa kafe ci xeeti couleur yooyu. May nañ jigéen ci sañseem mu def yooyu yépp. Niñ ko mayee mu sol ci yére yi lu ko neex, lislaam waxul ne jigéen façon yére bii ngay sol, daf ko wutal ay sart. Fu sart ya dajee rek loolaa yére ba mu wax. Moo tax may na ko mu sol lu ko neex ci ay yére, waaye sart ba rek mooy yiñ ci waxoon: na muur lépp, na bañ a yaraax, na fatt, na itam na bañ a xat, te itam na nekk loo xamante ni dana tax ba du fitnaal góor yu sàggan yi. Li tax nag ñu bëgg jigéen bu dee sol yére mu jot, dafa am xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo xamante ni dafa sunu borom nee na sunu borom daf caa rëbb ñaari xeet ci xeetam wi, te boole na ci ñoo ay jigéen ñoo xam ne kaasiyaat lañ, aariyaat, ñoo xam ne wodd nañ ba noppi rafle. Yonent bi nee na jigéen joo xam ne dafa woddu, kenn mënut a wax ne soluwut, waaye sol na, waaye dafa rafle, nee na kooku Yàlla daf koo rëbb. Kooku nag Ibnu Abdul Bir nee na mooy koo xam ne jigéen joo xam ne day sol yére yu yaraax, nga xam ne ku ko xool seen cëram yi ca biir, kooka lay wax mooy kaasiyaat aariyaat. Sartam ñetteel bi mujj ci sart yi lislaam jagleel jigéen cig col mooy bu toilettoo ba noppi nag, bu sañsee ba noppi nag, bu mu ko won kudul boroom këram ak ñi nga xam ne araam na ci ñoom ñu denc ko, ak fukki nit ña nga xamante ni ak ñaar yiñ tuddoon ci laaye 31 jiñ jiitaloon ci waxtaan wi. Kon buñ bëggee tënk foofu ci tombam ñaar bi, dañuy wax ne jullit bu jigéen lislaam néew ko façon yére ngay sol, waaye daf ko wutal ay sart. Sartee fu mu dajee nag ak fu mu ko mën di fekk ci àdduna, loola la ko lislaam waxoon mu sol ko. Daf koo digal itam bu waajee ba noppi itam toilettam boobee mu yemale ko ci boroom këram ak ña ko munta ñàkk a gis. Loolu nag mbokk yi wuute naag li aada xewal ci sunu jamono. Buñ demee ba nga xamante ni jigéen soo ko gisee muy sangoo ko solu, man nga koo laaj foo jëm, man nga koo laaj foo jëm. Benn leen leen tontu: ngénte laa jëm. Te digaluñ ko woon muy tuwaaletu dem ca ngénte ya, góor ñaak jigéen ñi di ko gisandoo. Wala mu ne damaa jëm ci céet, wala sax damaa jëm ci dëj, ndax jigéen ñi léeg la ñuy tuwaaletu ngir dëj, wala damaa jëm ca màggal ga wala gàmmu ga. Lu ñu ko digaloon, boo tuwaaleetoo ba noppi nga toog sa kër, won ko sa borom kër ak ña nga xamante ni mën nañoo gis la féete kaw, muy fukki nit yooyu ak ñaar. Ñetteelu tomb bi mooy sart yi nga xamante ni góor rekk moo ko moom ci wàll ak col. Ba ca njëkk mooy ba mu bokk ak jigéen, te mooy suturaal awraam. Waaye bi nga xam ne moom dong nga ko moom nag, moom góor, mooy lislaam dafay araamal ci moom mu sol tiisi bi ñuy wax soie, arab di ko wax alxariir. Soie ak façon tiisi la boo xam ne lislaam dafay tere góor ne ko bu ko sol. May na ko jigéen waaye may ko góor. Lislaam itam dafay tere góor jullit muy takk or. Or jigéen la ko may waaye mayu ko góor. Lislaam dafa tere góor ak jullit itam mu dagg ay yére gudda gudda gudd gudd bay direeku, nga xam ne sobe sum romb yóbbaale ko. Moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon yére yu gudd ba nga xam ne weesu na dojor ya bay buubu, loolee weesu dojor ya bay buubu, sawaraa ko yayoo. Ma asfala min al ka'bayni min al izaari fa huwa fi nnaar. Te loo xam ne sawaraa ko yayoo nag mat nay moytandiku, mbokki jullit yi. Ak la yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon ne Am na ñett ñoo xamante ni ëllëg Yàlla du wax ak ñoom, du leen gestu, du leen xool, du leen takk, te mbugal mettale di nekk. Kam ca jëkke mooy al musbilu izaarahu, koo xamante ni dafay fob ay yére guddal ko guddal ba muy direeku, lum romb ci soba yóbbaale ko. Nee na kooka Yàlla du ko xool ëllëg, du wax ak moom, du ko tagg, te mbugalam koy nekk. Kam ca teg nag mooy koo xamante ni lu mu jox nit di ko tiitaroo. Kam ca teg mooy koo xamante ni buy jaay marchandise bëgg mu jar, da koy jaral muy giñ bay wax loo xam ne du dëgg. Waaye li ñu taxoon ñuy indi xadis bi mooy al musbilu izaarahu, koo xam ne dafay guddal ay yéreem ba muy direeku, kooku yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koy tere. Waaye nag duñ génn ci tombab li ñuy tere góor ñi ci Sénégal gii, lu dul ne dañoo tudd nag aada ju bon ji nga xamante ni lenn ci jeunesse bi, muy xale yi, ñu ngi koy def, muy sol ay kiloot di dox ci mbedd yi. Sol ay kiloot di dox ci mbedd yi rafetut, jékkut, te lu ñu war a xeex la ba mu jóge fii itam. Ginnaaw bi ñu jeexale ñetti tomb yooyu, ñu dem ci ñeenteelu tomb bi, te mooy nag yiñ xewal léegi, yiñ xewal léegi ci wàll ak col ak wàllu waajtaay, ndax lépp lislaam nangu na ko, wala am na yum ci nangu, am yum ci nanguwut, wala am na yum ci tere, wala am na yum ci araamal. Yooyu nag mbokk yi bari na lool, waaye nag juróom-ñaari mbir lañ ci tudd ci gàttal ak tënk. Bu dee ci jigéen ñi day ci la ëppee sax, yi nga xam ne dugal nañ ko ci seen ab sañse ak seeni waajtaay, te ba lañ ko war a def war nañ caa xam lu cay àtteb lislaam ba noppi, ginnaaw ay jullit lañ. Ba ca njëkk mooy jokk kawar, luy àtteem jokk kawar. Bu ñaareel ba mooy wat ay yéen, ay yéen wat ko ba mu set, luy àtteem. Bu ñetteel ba mooy li jigéen ñi tuddee monter ay xef, ay xef dañ koy def. Bu ñeenteel ba mooy monter ay we, moom tam dañ koy def. Juróomeel ba mooy dañuy emaayu. Juróom benneel ba mooy dañuy jamu. Juróom ñaareel ba ñu mujjee mooy dañuy xeesal. Yi day mbokk yi, yaakaar naa ne doonte dañ ciy jaar jaar bu gaaw itam nag, ginnaaw jigéen ñi dañ koo boole ci ñenn ci ñoom, dañ koo boole ci seen ab toilette, war nañoo xam lu ca lislaam wax. Bu njëkk bi mooy jokk kawar. Jokk kawar day boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Dañoo wax ne am na wax ji ci njëkk nee na jokk kawar ak loo ca man di jokk dafa araam. Jigéen ju fob dara jokkaat ko ci kawaram ak luñ ca man di jokk rek la wax. Am na ci boroom xam-xam yi noonu lam def dafa araam, muy benn wax bu njëkk bi. Am ñu ne ah déedéet, la ñuy tere mooy bokk na, dagan na bokk nga jokk ca kawar ga loo xamante nii kat doomu aadama yi ñoo ko fent, usine gi defar ko di ko nuróolee kawar te du kawar ju cosaan bi. Nee na loola kat bokkut ak la yónnente ba doon tere. Am nañu ne kon lu mel noona dagan na, muy ñaari wax. Am ñu ne kat dagan na waaye bu mu nekk kawar ak doomu aadama, li ñuy tudde léegi cheveux naturel la xuma, bu mu ko doon kawar ak doomu aadama, bu ko doonee dafa araam. Ñu teg ca ne itam ña ko daganal itam nee na itam bu mu nekk loo xam ne da koy def ngir naxaate, ngir wane ne dafa rafet te rafetut, ngir ki koy ngoro si mu man koo tromper dugg ci moom te fekk ne lam teg ca boppam baa tax Te moo ca jubloon nax ko. Am nañu ne bu dee loolu itam dañ koy tere. Moo tax borom Ad-Durrul Muxtaar wax ne, nee na man li ma wax mooy jokk kawar ci kawar ak doomu aadama moom ñun ñépp dëppoo nañ ne dafa araam, muy cheveux naturel. Moo xam nag kawar googee mu jóge woon ci doomu aadama wala foo ko mën di jële, waaye ginnaaw doomu aadama rek da ko te, ndaxte yonent bi moo ne laana allahu wasilata wal mustawsilata. Ah, Ibnu Quddaama nag nee na moom daal li ma gis mooy lañu araamal mooy jokk kawar ak kawar, ndax loolu naxaatee ci nekk, waaye bu dul loolu dagan na. Xam nga nag jullit danga koy wax la ci boroom xam-xam yépp wax, mu seet la ko ca doy mu jël. Loolu dafa gën, ndax boo ko deful rek da nga génn fenn ëllëg taseeg koo xam ne wax na la leen nga bëgg ko weddi dajji, te fekk ne lam la wax am na fu mu ko teg. Waaye ñu xam ne nag soxna Aïsa radiyallahu anha moom waxoon na ne amoon na ci benn ci jigéeni ansaar yi, dañ koo maye woon mu am boroom kër. Bañ ko mayee ba noppi, Yàlla dogal mu wopp. Wopp ja ko dal nag daa waral kawar ga wadd ba amatul kawar, moom soxna soosee ñu maye woon. Ah, ay kilifaam jaaxle ca, daal ne ah, te ñoo wutal luñ ko jokkal ci bopp bi ndax mu remplacer kawaram gi. Waaye bañ ko daataa def nag, ñu ne ah, ginnaaw yónnente baa ngi fi kat, nañ dem laaji ko. Bañ demee ne yónnente bi, ah, soxna sii dey dañ koo maye woon ba noppi, te bañ koy maye amoon na kawar, waaye wopp dal ko nag, kawar ga ruus ba jeex takk, ñu xalaatoon ko wutal kawar guñ teg ci kaw boppam bi wala luñ ci jokk, di la laaj lu ciy àtteb lislaam. Yonent bi ne laana allahu alwasilata wal mustawsila, Yàlla rëbb na kuy jokk kawar ak ka ñuy jokkal kawar. Kon wax yi lu mu bari bari nag foofu itam nag nañ koy bàyyi xel, ndax lu yonent bi tudd ba noppi loolu rek lañu war a jiital, mooy jokk kawar lam gën a lënge daal, kon bañ koo def moo gën. Waaye nag boroom xam-xam yi settee nañ ci nag koo xamante nii dafa juddu àndaale wut kawar tey jigéen. Ah, ku juddu àndaale wut kawar tey jigéen, ku mel noonu ñu ne dagan nañu wutal ko li ñuy wax perruque la ko sénégalais si di wax, muy lu mel ne am mbaxana mu ñuy ràbb ba mu nuru kawar ñu dëppal ko ko. Ñu ne am nañu wax lu mel noonu ngir muure ko boppam ba, waaye am nañu ne nag la gënoon mooy muure ko lu dul lu mel noonu, lu mel ne ñu musóor ko. Xëy na dëkk ci musóor daa jafe rek, waaye loola itam am nañu ko wax. Amaa jigéen ñi nga xam ne dañuy fob seen kawar gépp wat ko ba desem nel fondang, loolu moom kenn dëgganalu ko, ndaxte dafay jege nag lañ doon tere, te mooy jigéen juy nuru nuru lu góor, ndax suñ milieu yi moom góor lañ fi gën a miin muy watu ba mu jeex tàkk. Kon loolu lañ doon wax ci tomb bu njëkk bi, te mooy jokk kawar. Mën nañoo tënk lañ ci wax. Am na ñu ne dañ koo tere ba fàww, am ñu ne dagan na su fekkee lañ cey teg du kawar ak doomu aadama, waaye cheveux synthétique lañ koy wax, mooy loo xam ne usine yee ko defar. Am na ñu wax loolu. Am na ñu ne dafa araam su fekkee kawar ak doomu aadama la. Am ñu ne nag jigéen joo xamante ni nag dafa juddoo te amut kawar nag, kooku wareef na koo mën a wutal lu muur bopp ba. Am ñu ne bañ koo def sax moo gën te musóor ko ci lu dul lu mel noonu. Ñaareel ba kon ci li nga xam ne moom tam dañ ko def ci seen sañse yi ñoom jigéen ñi, mooy wat ay yéen. Wat ay yéen nag ci ay anam lañ koy defee. Am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy buddi karaw yi yéen yi ba mu jeex tàkk. Am ñoo xamante ni dañ koy wàññi ba mu sew. Yéen yu yaatu daal moo leen neexut, ñu wat ci kaw gi, wat ci suuf gi ba mu sew. Am na ñuy def loolu. Am ñoo xamante ni dañ koy jemp ba mu gën a tuuti. Am ñoo xam ne dañ koy wat ba mu set wicc, ñu rëdd fa aw rëdd ci maquillage. Loolu luy àtteem? Ah, lu mel noonu day moom Yonent bi daf koo tere woon ci fa mu waxee laana allahu wasilata wal mustawsila, daf caa tudd wan naamisa wal mutanammisa, mooy kuy wat ay yéenam. Kon wat ay yéen dañ koo tere, ndax tibbiyan sax ci wàllu médecine ay yéen dafay aar bët, ndax ñaq wi doon jóge ci kaw bu dikkee moo koy dévier ba du jawal ci bët bi. Boo ko watee nag day def directement wuti ci bët ba, te kon lor nga sa bopp. Kon nag yonent bi nee na wat ay yéen moom dëgganut, rawatina nag sax wat ko ba noppi di wut loo ci rëdd mu dëkk ca, ndax am na ñoo xam ne dañ koy rëdd rëdd boo xam ne daanaka da cay dëkk, loolu dëgganut. Ñetteel ba mooy monter ay xef. Monter ay xef, koo xamante ni nee na jigéen joo xam ne nee na ay xefam dafa tuuti, man daal damay wut ay xef yoo xamante ni moo dama ko ci monter kole ko ci mu gën a gudd. Loolu di boroom xam-xam yi nee nañ ci njëlbéen gi dañoo njëkk a wax ne aayut su fekkee loraange nekku ca. Aayut monte ay xef, aayut su fekkee loraange nekku ca. Waaye nag yaakaar naa ne loraange ji, ndax nag ay lu toll nay xef nag nga ñëw wékkaat ca lu ko sutaat fuuf ak xef ni mu woyofe nag, man xawma sax nu jigéen ñi ànd ak moom di dox tey ànd ak seen jàmm, loolu moom jaaxal na ma. Kon ñi ne woon buñ ca ragalul loraange dagan na, man yaakaar na loraange ngi ci. Te ña ko daganoon dañ ne woon loolu kat bokkut ci soppi bindab Yàlla bi Alxuraan doon tere. Waaye am ñu ne nag su fekkente nii kat dafa am jàngoro ju ko dal ci ay xefam yoo xamante nii daa tax xef ya ruus, dagan na mu monte ay xef ngir loola. Kon loolu itam ñu dégge ko ci wàllu loolu ñuy tuddee monte ay xef, moo di ne maanaam boroom xam-xam yi wute nañ ci, waaye nag ñene woon dagan nañ dañ ne bu ca loraange nekkut, te loraange nag séentu nañ ko ci. Am ñu ne nag dagan na su fekkente ni woppa ko dal joo xamante ni da cay def loola ngir maska ko lu mel noonu wala yu mel noonu. Ñeenteel ba mooy li ñuy tuddee monte ay we. Monte ay we, monte ay we day moom itam bokk na ci li nga xamante ni jigéen ñi xewal nañ ko ngir bëgg a taaral seen bopp. Loolu itam nag boroom xam-xam yi dañ ne su fekkente ni ngir fajoo tax, koo xamante ni ay weyam dafa dagg, ñu digal ko ne lii boo ko defee mu wér, nee na loola bu fekkee tabib sari, docteur boo xamante ni sariya ñor na ko moo ko wax, sañ naa jëfandikoo loolee ngir mën a faj jàngoro jooju nga xamante ni moo ko dal. Waaye nag su fekkee loolu dara amu ca nag, nga xam ne yow am nga we yoo xam ne dara sikku ci, dara jotu la, waaye bëgg a monter rek moo la ci def, nga monter ko noonu ak guddaayam boobu nga xamante ni moom wax dëgg kenn xamul lu muy ru nag, loola itam nag sariya du ko nangu. Kon daal bu fekkente ni dafa am sabab su wér soo xamante ni docteur bu ñu wóolu bu lislaam ñor moo la ko wax ne lii mën naa faj sa we yi, te yaa ngi ko mën a amee ci monter ay we, bu boobaa lañ daganal lu mel noonu. Waaye ñoo xam ne nag dafa am mbir yoo xamante nii ci doomu aadama la nekk, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne 40 fan yu nekk wala ci biir 40 fan yu nekk nañ koy saytu di ko toppatoo. Loola bokk na ca li ñuy wax ay naanu, muy ay mustaas, ñu koy wàññi ba mu gàtt. Bokk na ca itam lewi ay we, bokk na ci itam nu wat kawar ak poqutaan, bokk na ci wat kawar ak naq yu mel noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci cat ak jullit nag mu koy bàyyi xel ci biir 40 guddi yu nekk, diggante boobu muy fexe ba barab yooyu mu koy setal di ko toppatoo, ndax ci ak cat la bokk. Waxu ne da ngay toog ba 40 fan jot nag nga doog koy def, waaye dana wax ne waroo ko yeexe ba mat loolu, waroo ko yeexe ba mat loolu, muy leweeku Wàññi ay mustaas, naka noonu wat kawar poqtaan ak wat kawar ak naq, yooyu warees koo bàyyi lu tolloog 40 fan te toppatoo woo ko. Juróomeel ba ci yi nga xamante ni jigéen ñi dañ koy def mooy émaayu. Émaayu day moom itam boroom xam-xam yi wax nañ ci, ndax dafa mel ne dafa xewutoon nag ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nag ñu xewal ko ci ginnaaw bi, boroom xam-xam yi wax ci. Lañ njëkk a wax nag ne mooy émaay mën naa dagan, mën naa dagan, waaye ña ko daganal nag xool sart bañ ca teg mooy nañ ko dindi soo bëggee jàpp, nañ ko xoos su fekkee da ngaa bëgg a jàpp. Loolu mooy bu ko defati. Ab julli nga boo xamante ni julli ñor na la, waxtu yi juróom da nga koy sàmmante, bëgg ngay jàpp waxtu ne. Ki ne la dagan na la, dagan na la, waaye nag bu ko fa am jàpp fekk, moo di ne boo jullee suba emaayu, bala ngaa julli jàppal tisbaar dindi ko xoos ko, nga julli tisbaar ba noppi emaayu waat, ñu ne bala ngaa julli tàkkusaan di jàpp xoos ko, nga julli tàkkusaan emaayu waat, ñu ne bala ngay jàppal timis, xanaa xoos ngay dëkke. Xam nga la kala wax loolu moo dina lii baaxut. Emaayu kon la nga ciy déggee mooy baaxut. Daanaka sorewut ak rek ba Alxuraan ne laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Ba mu fekkee gaa yi màndi, mu ne leen ah da ngeen di màndi, ñu ne waaw, mu ne ah màndi leen, waaye na ngeen fexe ba waxtu julli bu mu leen ci fekk moom. Booba la ñu am xel xam ne lii moom bàyyi ko jot na, ndax diggante xanaa màndiga diggante julli suba ak tisbaar fa tane, moo fa am ab distance bu xaw a gudd, waaye diggante ay màndi moom daanaka mën naa bañ a gis diggante tisbaar ak takkusaan ak rawatina diggante timis ak gee. Moom ñoo xam ne daal li bàyyi koo gën, ñu far tàmbali ko bàyyi, ñu dem ba saag mu ne bàyyi leen ko. Waaye ki la wax itam ne la ema yu dagan na, waaye nag bu ko fam jàpp fekk, ndax da nga koy xoos bala ngay jàpp, loolu mooy bàyyi ko rek. Kon mu ne bàyyi ko nag te fuddanu moo gën, ndax la nga ca bëggoon mooy lu couleur say we, te fuddan dagan na, mu ne ngal la tey ngaa fuddanu kon te bàyyi lii nga xamante ni ay problème rek la lay indi, ndax xoos moom kenn mu ci dëkk, bu yàggee mu nekk sab liggéey bi. Juróom-benneel ba nag mooy njamu. Njamu nag am na loo xam ne bala ñoo yegse ci jamu bi sénégalais yi gënoon a miin, am na lu ñu xewal loo xamante ni itam borom téere yi njamu lañ ko tuddee, wala loolu xeetam la, mooy fab saw yaram suub ko ba def ci ay dessin yu baree bare bare, ba daanaka saw yaram yépp foo ca xool mu am ay dessin. Loolu am na ñu koy def te ab taaru lañ ca jublu, ab taaral lañ ca jublu. Waaye njamu bi ñu xamoon mu tasaare woon fii ci Sénégal ba ca jiitu woon mooy njamu tuñ, ñu teg ca njamum siiñ. Yooyu luy àtteem la ca njëkk, boroom xam-xam yi dañ ne fob sa yaram yépp nag dessin ko, wala ëpp saw yaram nga dessin ko, fu nekk nga rëdd fa, loolu dafa araam. Loolu dafa araam, ndax li annahu min taxyiiri xalqillaahi, la Yàlla bindoon daal da nga ko bëgg a sot, te am na ñoo xam ne buñ ko ca xasee rëdd mën naa dem lu yàgg-yàgg tudd dañ. Ñu dikk ci kon li ñu tuddee njamum siiñ, te mag ñi daan ko def tam metti lool, wut ay puso, wut lu ñuul kukk di ko ca def, di jam ca siiñ ma muy nàcc ba kero nàccatut, ngir am siiñ mu ñuul lañ ca bëggoon. Loola itam dañ koy tere, dafa araam. Ak nag lum tasaaroo tasaaroo, naka noonu njamam tuñ nga xamante ni tuñ lañ ko doon def, loolu itam dafa araam. Lu dul nag ñi nga xam ne dañuy jamu njamum siiñ Ak njamum tuñ, ñu ne lu tax ngeen koy def? Ñu ne sama gémmiñ dafa buur wala samay bëñ dafa buur, dama am jàngoro yi gémmiñ, te docteur yi nañ njamum siiñ mën na koo faj, njamum tuñ mën na koo faj. Man jëmuwuma ngir jamu, waaye damay jamu ngir faju, damay jamu jamum tuñ ak njamum siiñ ngir faju. Ñu ne boobaa dagan na, ñu ne bu boobaa dagan na. Fii nag bunt bii da nga ci dugal li jigéen ñi daan def tam tàmbali xew yi, muy wax xawma njoosu la, xawma njocc, waaw kay, dagg seen yaram ba mu xóot noonu mu des fa, ñu daan ko def ci lex bi. Loolu itam wax dëgg nag ku araamal li war a mën a araamal loola, ndax metti sax la gën a jege moom. Waaye nag am na ci aada yi sax yoo xam ne moom dafa metti, waaye ña ko aada woo nanguwuñu koo bàyyi, ak lu metti metti itam ña ko aada woo nanguwuñu koo bàyyi. Waaye nag bu ñu dee tënku sariya nag, lu mu ne dafa araam moom bàyyi ak yoon, lu dul nag da nga koy def ngir faju, boobaa nag daruura la, te ad darura tubihul mahzur. Juróom ñaareel ba mooy xeesal. Xam nga nag dañoo nekk Sénégal di wax xeesal, waaye ñuulal am na. Dañoo nekk Sénégal, ñun nit ñu ñuul ñi ëpp fi, ku bëgg sa der mel bu weex ñu ne da ngay xeesal, wala mu xees ñu ne da ngay xeesal. Waaye boo demee ci tubaab yi nga xam ne dañuy tëdd ci jant bi ngir bëgg am der bu ñuul itam nag dañuy ñuulal. Kon bu ñu nee xeesal ak ñuulal lañuy wax. Moo tax nga boo bëggee soppi sab der, jële ko ci mu ñuul jëm ci weex wala xeereer, wala mu jóge ci weex jëm ci xeereer wala ñuul, yooyu yépp xaraamun. Ndaxte rawatina su fekkee dafay soppi der ba coppiku goo xamante ni dafay continuer, dafay continuer. Ndax ñoom ñi ko araamal dañoo wax ne loolu dafa ndureek soppi bind Yàlla, na la Yàlla binde woon daal, dafa mel ne am nga loo cay contesté wala neexu la, nga bëgg koo dindi. Te nee na boobaa yaa nga dugg ca kaadaru ñay jàppale Iblis, ndax bokk na ci lam tëkkoo woon doomu aadama te wax ko ci kanam borom bi ne ko wala amurannahum fala yughayyiruna xalqallah. Gaañaa ngi nii muy doomu aadama yi, mu mel ne yow Yàlla da nga leen fab teg ko ci sama kaw, teg leen ci sama kaw, bëgg ñu jiite ma. Ah waaye ayca, jamono dana ñëw, danaa leen puusa puusa puus ba nga xamante ni sa bind bi nga leen bindoon danañ ko jéem a soppi. Ñu ne nag kon kuy xeesal yaa ngay nduroog kuy dimbale seytaane ca loolee mu waxoon ci soppi bindab borom bi tabaaraka wa taala. Ñu ne itam mën nañoo sukkandiku ci dafa nduroog xeeti jamu yooyu, te yonent bi tere woon na ko ci alwaasima wal mustawsima. Mu ne nag lii ñu tuddee xeesal wala ñuulal nag, su fekkee nit ki daf ko la ko ca joo bëgg mu koy def mooy bëgg am lu muy faj. Diw sàngam daal moom dafa ñuuloon, Yàlla daf ko binde mu ñuul, waaye am na dagg-dagg boo xamante ni ba mu wéree ab léget ba dafa xonq. Ñu ne ko produit yi ngi nii boo xam ne boo ko ci dee diw, bu yàggee dana maasewaat ba ànd ak ba melaat na sa der bu njëkk ba meloon. Loola kat aayiwuñ ko. Wala koo xam ne dafa weexoon, am lu ko dal, andil ko fu ñuul ci yaramam, ñu ne ko produit yi ngi nii boo xam ne boo ko dee diwoo, bu yàggee sa yaram bi dana dellusiwaat na meloon, lii ñuuloon dana mujj nekkaat xeereer wala mu weex ba nduroog sa mboolem yaram yi. Mu ne bu dee lu mel ne faju googoo ko ci juba dugal nag, nee na aayut, nee na aayut. Li ñuy bañ daal mooy xeesal rek ngir bëgg a xeesal nag, wala ñuulal rek ca tubaab ya ngir bëgg a ñuul. Loolu daal la ñuy tere, ndax dafa mel ne dimbale seytaane la ca bëgg-bëggam boobee. Juróom-ñetteel ba, te defe naa moo mujj, mooy am nañ ci jigéen ñi ñoo xamante nii danañ bënn seen jumbax sax def ca jaaro, am ñuy bënn seeni bakkan Def ca jaaro, am ñuy bënn seeni nopp def ca jaaro. Yooyu ñu boole nag, lu ci dagan ak lan moo ci daganut? Mu ne boroom xam-xam yi daganal nañ bëtt noppab xale bu jigéen ngir takkal koy jaaro. Moo tax Sénégal lu ci baree bari ci ay bis yu njëkk yi rek lañ koy yóbbu ca docteur ba, moom xale bu jigéen bi, liir bi, mu bënnal ko nopp yi ngir mu ci mën a takk ay jaaro. Ñu ne loolu dagan na, ndax luñ xamoon la ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam te terewu ko, muy bënn ab nopp. Waaye waxuma noppab góor de, noppab jigéen bu ñu bënn def ca jaaro la wax ne dagan na, ndax luñ xamoon la ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci jamono yi. Waaye nag lu mel ne bënnëb jumbax wala bënnëb nopp ab bakkan nag, wala nag góor gu ne watt di takkab jaaro nag, rawatina bu ci dee roy ñoo xam ne du ñuy ay jullit nag, loolu moom lu araam la, loolu moom lu araam la. Kon nag biñ tàmbalee waxtaan wi ba léegi, liñ fi doon wax mooy sart yi nga xamante ni borom bi ak sariya rëddal na ko góor ak jigéen, ne leen ci dinañ ci tënk, muy ay digle ak ay tere, ak yam beral góor jigéen rek ak yam beral jigéen rek, ak yi nga xam ne fentaan nañ ko ginnaaw bi, bu ci nekk lu ci gis-gis borom xam-xam yi. Loolu lañ doon jéem a tënk. Waaye ñuy dellusiwaat ci ne jullit bu góor ak bu jullit bu jigéen, saa su jógee di waaj di solo, war naa xam nan lay waaje, ci nan lay toiletto, ak ci lan moo dagan mu cay toilettu, ak bu toiletto ba noppi kum ko war a won, te bañ a topp rek bànneexi nit ñi ak roy ñi nga xamee du ñuy ay jullit, ndax loolu rek mooy andi musiba moo xamante ni lislaam gërëm loowu ko. Kon nag ñu xam ne yére yi ñu doon wax nag, way jur yi dañ cee am part bu rëy ci ñuy bañ a xottil, di bañ a ñawlul seeni njaboot gu jigéen yére yoo xam ne jotut, wala yére yoo xamante ni dafa fattut, wala yére yoo xamante ni dafa yaraax, wala yére yoo xamante ni puukare woo tax ñu koy sol. Yooyu yépp nag kon wayjur wi am na ci wàll gu rëy goo xam ne war na ko ca taxaw. Tailleur yi dat tailleur yi ñaw, ñoom itam ginnaaw ay jullit lañ, waruñoo tasaare ak mbon. Nañuy fexe ba seen modèle yi ñuy ñaw nag ñu ciy bàyyi xel lislaam la mu waxoon, te lislaam li mu wax yomb na, tënkut benn tailleur ci ne ko façon mode bii ngay ñëw, waaye daf koo tegal ay sart. Bu dee jigéen, boo dee ñaw na jot, na fat, na bañ a yaraax, na bañ a lii, na bañ a laa. Bu dee góor itam naka noonu. Kon ñoom ñaar ñëpp am nañ ci ak wàll. Kon loolu bu mooy sëñ Maamor, loolu lañ tënkoon ci wàll gi. Di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, luñ fi wax muy ak njub, luñ fi juum itam Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Di ñaan Yàlla yàggal fi as Seex Muhammadul Muntaxa tamay ko wér, bam àggale mboolem naalam ñi tañ ànd koog moom. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Fàllu, waxtaan wi mat na lool, rafet na lool, te jot na lool itam ci tomb bi mu doon waxtaane, muy wàllum koddaay akum sañse la cay àtteb sariya ci góor ak jigéen. Na faram-fàcce gi lenn naññ inna ab laltaay ci njalbeen gi xamle ci ne sañse dafa am ay déggin yu wuute, gox bu nekk nañ ko dégg. Sénégal liñ jàppee sañse, mën ngaa dem ci beneen dëkk du fa tudd sañse. Maanaam luñ jàppul sañse, nga dem ci beneen dëkk Mu doon fa sax lu mel ni xeetu Indonésie yi mu tudd yi nga xam ne moom dañ fay wodd, góor dañuy wodd dem jàkka, loolu xamuñu ko fii. Kon day mel ne sañse, kon ñenn ñu nekk amu fu ñu ko tënk, waaye ñenn ñu nañ dégg ne mooy sañse rek, loolu mooy sañse ci ñoom. Mu indi ci lu yaato yaatu, njëkk indi tombub la nga xam ne góor a jigéen dañ caa daje ci wàllum col akum sañse, wane ne tàmbale ko ci ne dëgganul kenn di ci sol tiise moroomam. Dafa dam tiise yoo xam ne jigéen a ko jagoo, am tiise yu góor jagoo, am tiise yoo xam ne ñëpp dañ ko bokk, waaye xëy na ci couleur yaag melokaan ci la ñuy wute. Kon góor amul sañ-sañu ti xam tiise boo xam ne jigéen moo ko jago, mu jël ko di ko ñëw di ko sol, jigéen safaan ba. Am na lu ñu bokk lu mel ni bassin, góor dee sol bassin, jigéen sol bassin, waaye mel na am na wuute, dañ naan bassin ji góor la, lii bassin jigéen la. Wala ñu ne couleur bii kat jigéen lañ ko gën a mane, lañ ko gën a xame, mooy couleur bu xaañ ñaar li ci ëpp ñaari jigéen lañ ko gën a xame. Kon fa mu njëkk la ci njëkk mooy buñ bokk, kon bu kenn jël tiisa bu ñu xamee morom ja, donte ñëw góor la ko ñaw di ko sol. Mu indi nag lu mu safaanool, mooy jigéen tiisab jigéen la jënd, waaye da ko dagg nag daggub góor, wala góor ket tiisab góor la jënd waaye da ko dagg daggub jigéen, loolu daa xaram. Loolu dañu gis ne fii ci Sénégal da nga daan kon sol colum jigéen dafa xaram ci góor, waaye sol colum góor ci jigéen dafa xaram. Sala def naa am na rëbb na ci la'ana Allahu al-mutashabihina bin nisaa min bi rijaal min nisaa wal mutashabihaati bi rijaal min nisaa. Yàlla rëbb na góor gi niir lu jigéen ak jigéen ji niir lu góor. Te fii Sénégal da nga daan gis na lu mel bisu tamxarit, xëy na léegi wàññi ko na, bu ñu taaje bon góor ñi sol colum jigéen, waddu sol maquillage, def lu ne ba mel ni jigéen musóoru, jigéen ñi sol ay caaya, sol cërum garab ba mel ni góor, ñu ànd ñu taxuraan. Nañu xam ne kon loolu lu xaraam la ci lislaam, kenn di ci ndiir lu moroomam cim col wala ci tiise. Mu ñëw ci jigéen itam wax lañ la daggan ci moom, ne wax xeeti takkaay bu mën a doon muy or, jigéen sañ na ko takk ba ci jamaa sax, xaalis, lépp luy tax mu taaru mbaa mu rafet ci xeeti takkaay dagan na ci moom, waaye lañ cay tere mooy ëppal ca ba mu doon ak yàq. Góor nag tere nañ ko mu takk or wala mu takk jamaa wala mu takk ci përëm wala welu ñuul. Xaalis lañ ko may benn jaaro lay doon, benn jaaro, su dee ñaar su ko ëppee nag maamat beneen jësiñ. Kon góor ak jigéen kon Yàlla bokkuñu fuñ daj ci wàllum col ak wàllum waajtaay wala wàllum sañse, dañ caa wute. Mu indi nag yu am solo yoo xam ne def naa ñu bari doon nañ ko soxla ci jotaay bi te indi ay leeral, muy jigéen di def yu bari bari nga xam jigéen da ko jago, lu mel ni pose xef, lu mel ni wat ay yéen, lu mel ni imaayu, mel ni def naa li mu doon wax ci dessin aw yaram, def naa tatouage lañ koy wax, mu xam le ne dañ ko xaraamal. Kon day mel ni yee dañ caa wuute, yii ñu xaraamal ko, yii dagan. Def naa ko toogoon doon bàyyi xel waxtaan wi, yooyu yëpp leer na ci yow. Kon li ma wax ni Yàlla benn gi, kon l'islam dafa tënk doomu aadama ci ne ko ab julit du caagan lu ko neex sol mbaa fi ko neex jëm. Jigéen daal lañ ko ci may cim colin nag, dañu la ci jiitu ñoom ñaar ñëpp ñu bokk mooy na suturaal yaramam, na suturaal awraam. Mu de bu dee góor na awra ja mooy ji munta ñàkk mooy lal jumbox yu ba ci bëtiwo bi. Jigéen nag léppam aw la ma adal wajhi wal kaffay, lu dul xar kanam ak tenxam da ko suturaal. Mel ni kon am na waajtaayi kawam am nañu ko sañ gis, waaye waajtaayi biiram kenn képp say gis mooy boroom këram.
Waajtaay yu féete kaw am na 12 ñu ko may ñu gis ko. Ku génn 12 ñii ab jàmbur la ci moom, kon sañu ko gis. Man 12 yim lim ci Alxuraan, ku ca génn rek ab jàmbur la ci moom, sañu ko gis. Te ñii nag li tax ma dañ koo jege ba noppi dëkk ak moom, nga xam ne mënta nga xam ne nga lor la, daruura la. Lañ ko may ci col itam, lañ ko ci sant mooy na jot sëkk, na yaatu, na fat, bu mu doon loo xam ne dafay yóbbi fitna góor gu sàggan. Ba xasee sàmmonteeg loola rek, wàccoon ak lu ko di dem sant ca googu fànn. Bu ñu xoolee nag fii ci Sénégal ni mu ko waxee, lu ci bari sàmmante wuñu ak moom. Xam la nga taarule na nga ko woon sa borom kër, waaye ñun nag waa mbedd mi lañ koy won. Xam nga ju ñëw ci wax ne maa jigéen saa bu gisee muy sangoo ko waaye ne ba nekk foo jëm, nga xam ne bu toogee ci kër gi daal moom doon borom këram benn taaram la nga koy jëndal yu rafet ak yëpp, waa mbedd mi la koy won. Waaye moom bu nekkee ci kër moom yam dogeen ci waañ mu sax mu xeeñ fu na saxar rek lay nekk borom këram. Kon dafa safaane yëf yi. Loolu nag kon lu mat a bàyyi xel la, ne nit moom lu nekk na jiital diine, maanaam lu muy dugg nag na xool la ko ci diineem sant, lu mu ko ca tere mu sàmmanteeg moom, ndax loolu lañu indi kaw suuf. Nit ki li ñu ko indi ci kaw suuf mooy jaamu suñu borom, te suñu borom moo ko rëddal na mu ko jaamoo, te lu ci tënk na ko ne ko jaaral fii, yemal fii. Loolu nag war naa kon day wunte ñàkk nit ki da ko war a xam, da ko war a xam. Waaye loo ci xamut saa bala nga caa dugg nga laaj borom xam-xam, mu ne la lii kat may nañ la ko, lii tar nañ la ko. Kon sàmmanteeg moom lu am solo la. Waaye lu ci baree bare bare fii ci suñuy réew moom muy Sénégal gi, jigéen ñu baree baree bare bare daanaka li ci ëpp leen seen borom sant ci wàllum waajtaay xamuñ ca dara. Moo tax nga gis ci lu ñu def ci xaram bari na lool. Cheveux naturel fi ne ci lu moo gën a seer ci ñuy teg ci kaw bopp, am na ci yu seer lool sax. Kon benn ak yàq la, ñaareel bi mu doon lu xaraam. Ndax dégg nga mi wax naan la fa muy dagane mooy bu mu doon kawru nit, te soo naturel kawru nit la, te moom lañu gën a fonk, moom lañu gën a bëgg. Kon yu mat naa mu ne mel ne kon li ci am solo lépp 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 indi na. Kon ñu ngi lay sant baax baax di la gërëm ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma, ñaan sun borom bu gën a yokk fan wi, yokk wér gi, doole kàttan ba sa yéene lépp ci liggéeyal lislaam ci toolu xam-xam, sa yéene sun borom mottali ko lépp, nga daj ci ngërëm borom subhanahu wa ta'ala, nga dem ci ngërëm Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne itam danga ko ci liggéeyal ko ci. Kon ñi nga sant baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi, tàmbalee ko ci bi nga xam ne moo féete fii jumaa ji CMT, ak nag ñi nga xam ne ñoo ko jàllale en direct ci ay rajo, dañu ko jàllale en direct ci ay télévision. Ñëpp ñu ngi leen sant baax, di sant itam mbooloo mi toogoon di teewlu waxtaan wi. Incha Allah suba ak jàmm sëñ Sam Bousso mooy war a ñëw incha Allah, am nañu jotaay bi, waxtaan bi as-siyaadatu iqtisaadiyya wa thaqafiyya fi fikri Cheikh al Khadim, cangu wàllu économie ak ci wàllu culture ci xalaatu Sëriñ Tuubaa, ci gis-gisu sëriñ bi. Kon moo tomb la moom solo, kon ñu ngi ci séentu ñëpp, ñaan Yàlla defal nu koor gu ñu nangu, defal nu tawfiq, àggale suñu yëpp ak Seex Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.